سألت الله رب العرش يبقيني، يزيد العمر أعمارا ويحييني، لأرفع راية التوحيد والدين، أجاهد في سبيل الله يرضيني، من الدنيا رضا الرحمن يهديني، وأسعى ثابت الأقدام بيقيني، فلا دنيا الورى يوما ستغريني، فنور الله جل علاه يؤويني.
Jotaay bi nga xam ne ñu ngi ko tuddee yóbbalu jullit bi, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala ci màggaayam, ci mbaaxam, ci yërmandeem, yàlla nañu jéggal, yàlla nañu yërëm, yàlla nañu jotale ci weeram bu màgg bu tedd bi lépp loo xam ne moom la ca dëxañ ci ay xéewal, yaa rab.
سألت الله، سألت الله رب العرش يبقيني.
Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi al axyaar wa sahaabatihi al abraar wa azwaajihi al athaar wattaabiciina lahum wa man tabi'ahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Amma baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yépp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla jàmmam ak tawfiqam, di leen baalu àq te di leen baal, waaye di ñaan Yàlla sunu kàddu yi kenn ku nekk ci yéen mu fekk ko ci jàmm. Naka noonu ñu leen di ndokkeelaat, waaye di leen sargal ci weer bu màgg bu tedd bi nga xam ne ci tawfiqu borom bi subhaanahu wa taala lañu wërsëgal ñu fekke ko, dañuy wax alhamdulillah. Mbokk yi, tey nag ñu ñëw ànd ak yéen ci sunu émission bi nga xam ne moom lañu tuddee yóbbalu ab jullit. Ñu ñëw ak yéen bëgg a waxtaan ak yéen lu aju ci wàllu tuub. Tuub nag doon loo xam ne bari na lu ñu koy indi ci sunuy tomb waxtaan ngir bëgg ñun ak yéen ñépp ñu doon ñoo xam ne dañu koy bàyyee xel. Bàyyi xel goo xam ne day tax ñu bari lu ñuy tuub, waaye bari lu ñuy tudd borom bi subhaanahu wa taala, di ko bàkk, di ko kañ ci ay turam yu kawe. Waaye bàyyee ko xel, ndax képp koo xam ne bàyyee na ko xel ba di ko taxawee, mën naa doon kat koo xam ne dafay daal di texe. Ndax tey day ñaata ci ay nit ñoo def ay bàkkaar yu rëy yu leen tiital seen digganteeg seen boroom, ba ñu jàpp ne du leen ko jéggal lu dul def leen a mbugal, mujj gi mu jural leen ab naagu seen digganteeg seen boroom, waaye dem ba yóbbee leen lépp loo xam ne daan nañ ko taxawee ci ay jaamu Yàlla, ñu mujjee koo dakkal ngir ñàkk a yaakaar yërmande Yàlla, wal iyaazu billah. Yow sama mbokkum jullit, bul naagu mukk ci yërmande Yàlla ak bàkkaar nu mu mën a toll ak loo mën a def ci lu nëbbu ak li feeñ. Xataa su fekkente ne ña la ko yëgal sax dañ la ko rëyalal, ma ne bul naagu mukk ci yërmande Yàlla. Su fekkente ne danga doonoon koo xam ne daawoo julli wala daawoo woor wala ci gàttal lépp loo xam ne lu xaraam la lu la borom bi tere yaa nga ca, nga jékki-jékki bàyyee sa xel ne bokk nga ci tooñkat yi, ba tax nga mujjee tiit, daa di réccu, fas yéenee dellu ginnaaw, fas yéenee tuub sa digganteeg sa borom, ma ne bul naagu mukk ci yërmande Yàlla. Na nga xam ne day borom bi subhaanahu wa taala moo ëpp yërmande keneen ku dul moom. Borom bi subhaanahu wa taala dafa wax ne: wa ma kaana allahu li yuazibahum wa anta fihim wa ma kaana allahu muazibahum wa hum yastaghfiruun. Mu ne yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, man day duma leen mbugal la tànk ne yaa ngi seen biir, waaye man day duma leen mbugal la tànk ñi ngi doon ñoo xam ne ñi ngi jéggalu seen borom subhaanahu wa taala. Borom bi mu ne du leen mbugal mukk Su fekkente ne yéen a ngi koy jéggalu, yéen a ngi réccu, yéen a ngi tuub, yéen a ngi dellu ci moom. Kon yow sama mbokkum jullit, defal loolu muy sa yóbbal, bul naagu mu ko ci yërmaande Yàlla. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, yenent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne man ahabba an tasurrahu saxiifatuhu, képp koo xam ne dafa bëgg a bekk su jotee ci li nga xam ne mooy téere jëfam, fal yuksir fiiha min al istigfaar, na doon koo xam ne dafay bari lu muy tudd borom bi subhaanahu wa taala, ay jéggalu borom bi subhaanahu wa taala yu bari. Kon di la wax ne yow jullit bi, yoon baa ngoogu ak bàkkaar boo mën a def. Waaye wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, ba tey yenent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne Tuuba liman wajada fi saxiifatihi istigfaaran kasira. Mu ne texe ñeel na ki nga xam ne dañoo fekk ci ab téere jëfam ay jéggalu borom bi subhaanahu wa taala yu bari. Mu ne texe ñeel na kooku. Kon ndekete yoon baa ngi nii, lan lañuy xaar? Ana ñun ak sunu yenant sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne moom la borom bi subhaanahu wa taala wax ne man dey jéggal naa la sa bàkkaar yu njëkk ak yu mujj. Wa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yenent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne wallahi inni la astaghfirullaha wa atuubu ilayhi fi lyawmi akthara min 70 marra. Mu ne man day dinaa jéggalu borom bi subhaanahu wa taala ci bis bi lu ëpp 70 yoon. Am na beneen riwaaya boo xam ne danaan lu tolloog 100 yoon. Kon lan moo tax nga doon koo xam dangay naagu ci jéggalu borom bi subhaanahu wa taala? Na nga xam ne day doomu aadama defkatu bàkkaar la, waaye ki gën ci ñiy def bàkkaar mooy ki nga xam ne bu defee bàkkaar mu daw tuub, mooy ki nga xam ne bu tàbbee ci mooy Yàlla bu mu mënti doon mu ne aa man dey dama juum, daa di tuub mu réccu jéggalu boroomam, daa di fas nag ni du ca dellooti mukk ak bàkkaar bu mu mënti doon. Kon lan moo tax ngay naagu ci yërmande Yàlla? Waaye lan moo tax ngay naagu ci ab jéggalu ko? Lan moo tax doo yaakaar loo mën a defit mu baal la? Moonte ba nga koy def ump ko woon, mënoon na laa mbugal ci sensi, waaye borom bi subhaanahu wa taala moo ëpp yërmande keneen ku dul moom. Lan moo tax ba nga koy def weeru la? Borom bi subhaanahu wa taala moo ëpp yërmande keneen ku dul moom. Kon bul naagu mukk ci yërmande Yàlla ak bàkkaar nu mu toll ak luñ la mën a wax ak lu mu mënti doon. Na nga seetantal te bàyyee xel wax yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sunu yenent sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne Iblis dafa wax borom bi subhaanahu wa taala ne ko wa izzatika ya rab, mu ne day ci sa màggaay ak sa teddaange yow borom bi subhaanahu wa taala, man day duma deñ doon koo xam ne damay sànk sa jaam yi ak di leen bewloo la tànk sa jaam yi seeni ruu mi ngi nekk ci seeni jëmm. Mu ne duma deñ mukk di taxawee doon koo xam ne dama leen di sànk, waaye doon koo xam ne dama leen di bewloo. Borom bi subhaanahu wa taala daa di wax Iblis ne ko wa izzati wa jalaali, mu ne ko ci sama teddaangeeg sama màggaay duma deñ mukk di leen jéggal, duma deñ mukk di leen baal la tànk ni ñoom ñi ngi sàkkoo li nga xam ne mooy ab njéggal, ñi ngi tuub di dellu si ci man. Allahumma lakal hamd. Kon yow sama mbokkum jullit, lan ngay naagu ci yërmaande Yàlla? Borom bi subhaanahu wa taala nee na ak ci lu ñu mën a nekk, ak lu ñu mën a def, ak lu ñu mën a taxawee, du deñ mukk doon koo xam ne daf ñuy jéggal la tànk ñi ngi sàkkoo li nga xam ne mooy ab njéggal ci moom. Borom bi subhaanahu wa taala nee na moom du deñ mukk di ñu jéggal. Kon yow sama mbokkum jullit, bur naagu mukk ci li nga xam ne mooy yërmaande Yàlla. Ñi ngi jéggalu, di leen ñaanal Yàlla jàmmam ak tawfiqam, di leen baaluwaat àq te di leen baal, di wax ne fii la ñuy yëkkatee sunu jotaay. Ahsanallahu ilaykunna, ba sunu beneen jotaay inchaa Allah. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
فنور الله جل علاه يؤويني، وحب الله يسري في شراييني، وأعصاه فيغفر لي ويرزقني ويعطيني. سألت الله، سألت الله، سألت الله رب العرش يبقيني.